Jërë ngeen jëf. Waaw, Bassirou Gaye moo toll noonu. Jàmbaari sëñ Ahmadou Rafahi, borom xutba bu sell bay kilifaam, jàmbaari Cheikh Mamadou Fadel. Moo tax nii mu mel noonu rek la mën a mel. Kon ñu teewlu Bassirou Gaye, coordonnateur bu mag bi nga xam moo nekk ci Touba. Nañu teewlu kàddu yi, ndax nee naa ko bu dee njàngum tubaab moom, bu gaa yi dajale yow mi la ñu woo. Mboolem ñi responsable yi bu dajee fii ci Touba, yow la ñu woo. Xam nga li ngay wax ba jàngi jotee, jàng nga ba xam li nga war a xam. Kon ñu teewlu Bassirou. Merci, merci.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla bu baax, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñaanal xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir, suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ñaanal xalif général des Baye Fall, suñu borom yàggal ko fi. Ñaanal mboolem kilifay diine yi, yu cosaan yi ak yu aada yi, suñ borom yàggal leen fi. Mais aussi di ñaanal Serigne Cheikh Khadim Mbacké mi nga xam ni mooy borom Ngiraneen, ak mboolem kilifa yi nga xam ni ñoo fi nekk te ñu seq ak ñoom quartier bi. Ñu yëkkati nuyoo bi di ko teg ci loxol Serigne Moustapha Mbacké mi nga xam ni mooy délégué de quartier bi, di loxo Serigne bi, di léppam. Muy nit ku dal, ku xam fi mu jëm, ki xamit fi mu bëgg a jëmale quartier bi. Ñu ngi koy ziar bu baax. Monsieur le président, maa ngi yëkkati sumay kàddu ci turu mbooleem ñi nga xam ni tey ñoo fi nekk di la teeru. Muy ay nit ñoo nga xam ni ñu am valeur lañ, ñu am engagement, ñu am détermination. Ma di leen massaw bu baax, ndax mën naa ni diirub ma nekk ci liggéey bi, bu dee ñu jigéen ñi amalatuñu seen borom kër yi njariñ ndax terrain bi, su dee ñu góor ñi amalatuñu seen soxna yi njariñ ndax terrain bi, bu dee jeunesse bi, mën naa ni seen patron yi gisatuñu leen ndax ànd ak man ci liggéey bi. Ma di leen sant, di leen gërëm. Kon population de Ngiraneen, parce que tey fi lañ nekk, base yi yaatu na, mais tey ñu ngi Ngiraneen. May wax population de Ngiraneen, aw ma seenu pay. Yàlla mi am seen pay, Yàlla na leen fayal boppam. Ak mboolem fi nga xam ni am nañ fa ay responsable ak i militant te tey mënuñu fa dem, may sant ñëpp di gërëm ñëpp.